Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, li gën a rëy, gën a foor, gën a màgg ci kaw suuf ci loo xam ne dañ koy défendre mooy diine l'islam. Diine l'islam moo ëpp àq, moo ëpp yelleef, moo gën a foor ci loo xamante ne ñi ngi koy défendre. Te ni ñuy jalgatee diine l'islam dafa ñaaw, ni ñuy xottee worma l'islam jéggi na doyo, foo ko natt weesu na ko. Benn waaye ngi nii, dañ koy invité léeg-léeg ci ay télé wala ñu koy dékk ay micro muy wax ci diine l'islam, te wallahi alazim warta wax ci diine l'islam. Waa ji ñuy wax Modou Gueye Tunkara da koy invité. Tunkara, am nga responsabilité bu rëy rëy rëy. Kii nga xam ne yaa ngi koy invité muy toog di wax loo xamante ne day xotti worma diine. Wax ji muy wax ci lislaam ñaaw na torop, ba pare jàppee boppam jullit. Wax na fi lu yàggul dara, wax ne maanaam moom gëmul yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Subhanallah, nga ne yow jullit nga mais gëmoo yonent bi alayhi salaatu, ak sens boo ko mënti jëlee wala nga jël say wax di ko côté di dugal ay affaires yoo xamante ne yow xam nga li nga ci nam. Waaye moom bu leen fàtte ne dafa bokk ci ñii ñuy tuddee coraniste, mooy ñi ñuy tuddee alquraan yun, nga xamante ne alquran nee nañ alquran kese la ñuy topp, lépp lu jëm ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom dañ koo weddi, mooy alquraan yuun yi. Kon moom fikr boobu noonu moom la yor, mooy philosophie boobu noonu, mooy maanaam alquran kese la ñuy jël, waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkul ci lislaam. Kon moom bu nee gëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu pas-pasam la, pour nit ñi bañ a xam ne maanaam dafa am feneen fu muy waxee yu mel noonu. Loolu pas-pasu quraani yuun la, mooy ñoom gëmuñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amul benn waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo xam ne dinañ ko boole ci lislaam ñoom, déedéet. Te alquran googu ñu wax ne maanaam moom la ñuy topp, ñoom dañoo weddi alquran. Ndax Modou Gueye taxaw nee na gëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te Yàlla ne aminu billahi wa rasuli, gëm leen Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu Yàlla moo ko wax, alquran la. Yow nga ne gëmoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku gëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow yéeféer nga, wallahi alazim, ndax dangaa weddi Yàlla. Yàlla def ne aminu billahi wa rasuli, gëm leen Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow nga ne gëmoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mënoo nekk ab jullit. Ci xadisu Jibril bi mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko axbir nii anil islam, xibaar ma lan mooy lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ko arkaanul islam alxamsa, jàngal ko ponki lislaam yi nga xamante ne juróom la. Jibril ne ko axbir nii anil iman, ci tënk rek ndax xadis bu gudd la. Axbir nii anil iman, yonent bi alayhi salaatu salaam lan la wax Jibril? Maanaam daf koo indi li ñuy tuddee usulu iman as sitta, ponki ngëm Yàlla yi nga xamante ne juróom benn la. Yonent bi alayhi salaatu salaam da ko wax ne an tumina billahi, mooy nga gëm Yàlla, wa malaikatihi, ak ay malaakaam, wa kutubihi, ak ay téeréem, wa rusulihi, ak ay yonentam. Dégg nga, yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy jàngale ponki ngëm Yàlla daf caa boole mooy maanaam nga gëm ay yonentam. Kon maanaam yow mënoo am ngëm Yàlla, sa ngëm Yàlla baax mat, fekk maanaam yow weddi nga benn yonent. Benn yonent boo ko weddee mooy génn nga ci lislaam. Yow nga taxaw ki nga xam ne moo gën ci yonent yi, yow nga ne yow gëmoo ko. Taxawaat yàggul dara, moom mu ne maanaam usines yi ñuy liggéey rek nga xam ne dañ fay liggéey ak yu mel noonu dafa fàggu wërsëg, nee na loolu moo gën jàkk. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Yàlla ci kaw suuf bërëb gi mu gën a bëgg mooy jàkka Yàlla yi, mooy jàkka yi, moom la Yàlla gën a bëgg. Modou Gueye nee na maanaam usines yi moo gën jàkka yi. Subhanallah. Mu taxawaat fi waxaat encore ne maanaam Yàlla waxul fenn ne ñaan leen ma ma may leen. Nee na moom dafa gëm ne maanaam moom mooy may boppam, Yàlla mayu ko, ndax moom mooy dem liggéeyi am xaalis waaye Yàlla mayu ko. Ba pare nee na Yàlla waxul fenn ne ñaan leen ma ma may leen, te Yàlla ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Yàlla ñaata yoon la ko ci alquranul karim bi muy wax sax ci suratul Baqara daf ne wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax yonent bi saa sallam ne ko waxal sama jaam ñi nee leen man ku leen jege laa, suñu ma ñaanee ma may leen. Allahu akbar. Moo duggee taxaw yii yëpp nga xotti ko, xotti war ma diine, lii yëpp nga wax ko ci diine l'islam, ba pare nga continuer nga jàpp ne yow jullit nga. Ñi lay invité ci télé yi di la dékk ay micro ngay wax ci l'islam ak ñu mel ni yow, ndax li ngeen di xottee war ma diine dafa ñaaw trop, te diine amul ku ko défendre, wala li koy défendre boog lu néew la. Boo demee maanaam ci suñuy loi voté nañ fa kenn du xotti war ma sëriñ, kenn du maanaam du wax benn politicien yu mag yi, président de la république wala premier ministre, nga wax ko kàddu yu ñaaw yu salte, ñu bàyyi la ngay dox ci kaw réew mi, dañ lay jël si yóbbu la. Waaye diine l'islam nag moo tumuranke, comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali vidéo bi.
Diine l'islam moo tumuranke, moo waral nga mën a nekk ci biir réew mi di xotti worma diine. Lu ne nga wax ko ci Alquran, lu ne nga wax ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ak yow ñu mel ni yow bari ngeen trop ci biir réew mi, ñi nga xam ne dañuy xotti worma diine, di waxal Yàlla lu dul dëgg, di waxal yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu dul dëgg. Ñooñu bari nañ trop ci réew mi. Te Yàlla ni mu jàppee tooñkat, te boo génnee di wax ñu ne kii ñii dañuy tooñ. Yàlla nee na: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi alkadiba. Ana kan moo taqa tooñ koo xamante ne dafay fenal Yàlla? Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu koy waxal lu dul dëgg, di ko sosal loo xamante ne waxu ko. Façon bu nekk ñu woote woo ko ci biir Sénégal, ñëpp noppi, nanguwu ñoo wax. Te diine l'islam moom moo gën a fort ci ñun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan naar. Képp koo xamante ne danga maa fenal te fekk yaa ko tey, mu ne préparel sa place biir safara. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp ku ko waxal lu dul dëgg, préparel sa place biir safara. Modou Gueye ak ñi mel ni ñoom, ñi leen di dékk micro, di leen jox, di leen invité ci plateau yi ñuy toog di wax ci diine l'islam, responsabilité bu rëy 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 lañ am ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala.